Effectivement, ñu bañ a vraiment def loolu parce que dafay tardel pays bi te mën a dugal aussi Sénégal effectivement ci gouffre, si on ne fait pas attention à ce niveau.
Évidemment. Merci beaucoup, merci beaucoup, monsieur Kanté, sociologue. Tey moo ñuy faram-fàcceel lépp li nga xam ne saa wax na ko fii ci am Manit ak Seck. Moom moo ñu koy tënkal daal, ndax xëy na moom en tant que sociologue moo ñu gën a comprendre li nga xam ne moo di société bi, te naw nañ li nga xam ne moo di xam-xamam. Waxtu bi tënk nañu nag, moo tax 2 minutes, 2 minutes ci dernier li nga xam ne moom moo di sujet bi. Bokk na ci procès bi nga xam ne Mimi Touré perte na ko ci kanamu Mansour Faye. Moom Mansour Faye def na lii di réaction. La mu wax sax moom mooy: « Je voudrais d'abord remercier tous ceux et celles qui suivent quotidiennement cette page et ensuite leur dire que je n'ai jamais été épinglé par quelconque rapport des cours de contrôle de l'État, ni l'IGE, ni de la Cour des comptes, ni l'OFNAC, ni autre, dans le cadre de mes missions régaliennes, aussi bien en tant que délégué général, ministre ou maire, et je ne le serai jamais, Inch'Allah. » Ban jàngat ngay am ou ban interprétation ngay am ci réaction wu kii di Mansour Faye ginnaaw plainte bi nga xam ni daf ko déposé woon kii ak Mimi Touré, di ko toppee diffamation? Mujj gi sax nag yoon jox dëgg kii di Mimi Touré, relaxé ko purement et simplement, wax ne aussi kii di Mansour Faye moom mooy fay li nga xam ne moo di dépense yi Mimi Touré doon amal ci loolu.
Waaw, xam nga Mimi Touré dafay ñëw ñu tuumaal ko, mu jógee ci kii tweeté ci Facebook, wax ba tudd li Macky Sall yore dëkk muy carnage. Ba feggalaale ko li nga xam ne kii gorom moom la ñu ko toppee muy 2 milliards 700.
Wallaay.
Sukkandikoo ci benn rapport. Loolu tax moom ñu porté ko plainte, bàyyi ñi nga xam ne ay député, bàyyi ñu ci wax ci presse bi ak yooyu. Moom it mu wax ne Mimi Touré day nit koo xam ne bu waxee ci moom, kon loolu tax mu war a yóbbu ci yoon. Mais man damaa dem ci procès bi, dama ko fekkee. Procès bi ñu xëyee.
Yaa ngi ca salle ba.
Avocat partie civile bi muy ñiy layool Mansour ak défense bi nga xam ne mooy layool Mimi. Toog nañu ba benn instant, laaj juge bi, laajte comme Mimi fi mu teg li mu wax ak yooyu. Ñu génneel ko rapportu Cour des comptes. Partie civile bi ne communiqué wuñ leen rapport bi. Yaakaar naa su ma juumut sax met Demba Ciré Bathily. Ba mu koy wax, da ngay séentu ci ñoom seen groupe boobu, dafa mel ni daal xaw naa amug réeroo. Maître Djibi Diallo bi défendre Mimi sax, moom it ku mën a tooñ la, moom ci seen wet la toogee. Côté boobu xam naa loolu kenn terewu ko. Mais fa la tooje di ruubee Maître Demba Ciré Bathily.
Waaw, ndeysaan.
Ci noonu ñu ne leen aha kay, Maître Ndeye Fatou Touré yaakaar naa ne leen aha kay, communiqué na, laaj leen seen avocat bële. Voilà, seen avocat bële, laaj leen ko. Bi ñu laajee avocat bi, ñu ne effectivement, parce que mbir mi mi ngi ci rapport bi, suñ demee article 101 ak 102, nga xam ne loolu moo soxal Mansour. Nga déggee ci ne képp koo xam ne yaa ngi défendre sa client, mu am ci loo xam ne nit ki da ne la foofu la sukkandiku kii la, kon fu mu war a nekk yaa ko war a liir ba yegg fa. Mais dafa mel ni daal loolu moom biñ ko dóoree day mel ne buñ tegee loolu dafa mel ni ñuñ dóor ci ñuñ dóor yat. Mel ni chamboulement comme ni ngeen koy waxee. Man mii seetaan boog noonu laa ko jàppee. Ci noonu nag bi loolu amee, nga ñu xam ne Mimi teg nag fa mu ko war a teg, ñuy yegg ci le fait que mu utiliser mot carnage, est-ce que du da koo diffamer, maanaam daf ko wax parce que da koo xas li nga xam ne moom la meree njabootu Faysal, wala daf ko wax rek ngir teg ko ci yoon, maanaam comme ni kii loolu la ñu wut a teg, muy avocat bu ñëw wax ba yegg, bàjjan dóoraat fa mu dóoroon. Wan leen ne dama ne IGE buñ ne ko ah ndax da ngaa kii, mu ne dama ne IGE moo ko tontu nii nang ma. Buñ ko laajee mu ne carnage weesuwut ñu jël 1000 milliards jox ko njiitu réew. Nee na bu muy wax sax Macky Sall la doon waxal mi ndeyu mbil gi. Moom da ko cee rek beral dara. Ne loolu weesuwut carnage, nit ñi di faatu di dee, ñu jox la ne na nit ñi dund ci kii, ñu dem ba nu mu tuddee 2 milliards 700 ak lële. Loolu bu dul carnage, xaw ma lan mooy carnage. Am na fu ñu yegg daal ne ko yow bi ngay wax IGE nga wax, mu ne leen lapsus la. Foofu baatu lañ toppee woon Ousmane Sonko kon. Te boo xoolee diggante IGE ak IGF sax ak Cour des comptes ak IGE sax ñoo gën a soree que IGE ak IGF. Mais gis nga rek bu yoon doxalul yoon. Malgré loolu biñ ci demee ba yegg, man ci jour boobu avant ñuy joxe verdict ne la huit la, man ci laa ne buñ ca yeggee it Mimi mooy dégg wiiw. Te loolu mooy li am. Kon tey moom bu ñëwaatee wax naan kenn mësu ko épinglé, Te alors que ci rapport Cour des comptes ca seen kii article 100 nangam, loolu day wane ne du waxkatu dëgg quoi. Parce que tamit boo demee rapport bi, soo ci yeggee mi ngi ci internet bi, foo dem fekk ko fa. Ba pare yow muy wane ne.
Ku ñu épinglé da nga def.
Non, tudd nañu ci. Waaw, voilà. Masuñ ma Waaw, non, moom laa lay wax, dama ne.
Sànq waxoo ma sànq ci justice bi. Ah.
Kan? Non, da nga ne.
Est-ce que ku ñu épinglé?
Da nga ne ku ñu kii rek def nga wax.
Waaw.
Yow li ñuy wax mooy tuuma lañ wax, mooy épinglé.
Non, damay laajte.
Non, ñun liñ la waxaloon.
Ku ñu épinglé def?
Épinglé.
Déedéet, defoo. Waaw, non, dañu masuñ ko ci nangam.
Bu ñu épinglé mooy dañu saytu jàpp ni defoo.
Waaw, voilà, épinglé.
Mimi Touré Dañ ko épinglé.
Kan?
Mimi Touré, conseil économique social.
Waaw, non, déedéet. Xam nga Mimi Touré dafa wax ne dañ ko épinglé ci rapport nangam, moom mu ne du dëgg, daal koy porter plainte ci loolu. Ñu woo Mimi Touré ne ko waneel fu ñu ko nangam, mu wane ko rapport Cour des comptes. Wane na ko, kon looloo tax mu am dëgg ci Mansour.
Mais moom Mansour dane je n'ai jamais été épinglé.
Voilà, te alors que boo demee
Je n'ai jamais fait. Dane épinglé te ci rapport bi.
Voilà.
Épinglé nañ ko ci.
Épinglé nañ, loolu mooy wax lu dëgg.
Loolu mooy différenciation.
Loolu mooy différence bi. Loolu rek laa souligné ne loolu bu ko waxee waxul dëgg.
Mën nañ épingler une personne, ñu dem ci justice.
Dëggantaan, loolu mooy dañ laa joxoñ baaraam. Joxoñ la baaraam tekkiwul ne yaa def. Alors que yow bu fekkee ne sax dañ la cee joxoñ baaraam te defoo, yaa war a gën a yàkkamti procès am. Am na ñoo xam ne Mamadou Seck ministre la woon ci Wade, biñ ko tuddee ci loolu, moom dafa yegg si na day toog tekki ndombo tànkam ba lii leer. Noonu la as gor di def. Loolu mooy li nga xam ne suñu justice tamit mooy ni ko professeur waxee. Ñun dañoo baaxoo di roy France wala roy keneen, roy keneen. Koo fi gis nag ci réew yi, ci cosaanam la justice am sukkandiku, muy ca buur ya mu nekkoon, muy France, ci seen buur yi ci lañ sukkandiku, xool lañ bon la ñu dindi ko, nekk maintenant ci république, def li bokkeef gi laaj muy république. Maroc tey dañoo conseil magistrat à la magistrature, mais ñoom conseil judiciaire lañ am. Kon da ngay gis ne loolu moo gën a maandu, mooy ay magistrat rek waruñ ko séq. Kon bu Maroc moo gën a adéquat.
Actuellement tamit, même bu rapport, affaire rapport bu dee topp pour ñiy wax ni topp, comme par exemple am na ñu fi nekkoon ci gouvernement bi di weesu, musuñu yor ndombal tànk, effectivement benn rapport du leen épinglé parce que musuñu yor gestion dëkk bi. Looloo waral ñu créer pôle judiciaire financier bu remplacer CREI pour di lancer des poursuites pour des personnes dañ leen tuumal Lii di enrichissement.
CREI Léegi voilà. Waaw, foofu mu daal di amaat appel am lépp, parce que buñ fa yeggee daas yi rek lañ daan topp. Bi yoon buñ toppee daas yi, suñ nee fii lañ ko def ak yooyu, bu doon fee la dafay daal di yem foofu. Mais bu yoon buñ nee danañ dëpp dippi, parce que tamit ba pare beneen bi mooy juge yi danañ leen am na ci ñoo xam ne dañ leen di former, comme tey da nga daan pare nga dem wuti benn expert mu di la waxal lii nangam ak nangam. Fee ci France ci am na ci foo xam ne ci seen yooyu, seen pôle financier bi, am na ci ñoo xam ne du ñu même ay juge, am na ci ñoo xam ne sax dañuy dem jël ñoo xam ne ay kii lañ woon, après ñu ñëw nekk ay su nekk procureur wala ñu nekk leneen ak leneen, parce que ci wàllu finance lañ xarañ. Maanaam financier bi, ki nga xam ne tey ci wàllu xaalis la xarañ tey, comme tey moo jox la woon la ci jamonoy CREI yi benn Pape Mamadou Pouye tey, nga xam ne yow mën naa laa jàngal, mën na leen a kii, waxuma ne set na wala tax, mais damay joxe exemple. Bu dee daf ko seq ki ay magistrat képp, mën na leen a jaaxal. Mais alors que tey ku mel ni Pape Mamadou Pouye tey ci jamonoy Karim Wade, moom su fekkoon am kemam mi ngi ci biir magistrature bi, mu di ko àtte wala mu di ko xóotal, ci lay gën a amee jafe-jafe. Kon moo tax fee ñi nga xam dañoo xarañ nekk ay expert, mën nañoo maanaam nekkaat magistrat. Dañuy il suffit ñu def concours. Foofu laa li ma doon daanale mooy dama ci wax foofu, heureusement bi nga ma waxalee pôle financier, dama ne Sénégal tey war na sukkandiku moom ci cosaanam, parce que gis nga Kajoor bi mu daggee ci Jolof, bi ñuy tegaat seen justice, dañu sóoraale lañ daan defee ci Jolof te muy gàllankoor, ñu moytu ko dugalaale ko ci. Est-ce que xam nga ne Daaw Demba Xureeja Kuli mi gën a yées ci dammeel yi, mënul woon a destituer Kocc Barma? Bu ko mënoon def ko. Kon da ngay xam ne loolu justice la. Xoolal suñuy aada fa mu yeggoon, nga xam ne en tant que super puissant Daaw Demba Xureeja Kuli ak li mu soxor yëpp ci kii bi mu bëggee destituer Kocc, mënu ko.
Te Kocc moo ko fal.
Waaw, voilà, boobu côté ni mu ko fal, waaye tamit Kocc ndomba tànk gi mu am bëgg na ko bundu xataal, mais mënu ko. Te fu mu jaar amoon nañ bés boo xam ne muy tabaski ba noppi, lendemain tabaski am na daje boo xam ne moom lañ daan, mu ngi mel ni comme jour de l'an ni nga xam ne lañ daan dajeeg buur. Voilà, maanaam mënu ci dara, maanaam nga xam ne mënu ci dara. Kon attention, kon bu ñuy defar suñu justice tey, war nañ ko mën a xool ci li nga xam ne maanaam moom la Kajoor tegoon, parce que da doon moytu la tasoon Jolof, parce que Kajoor ci Jolof la woon. Loolu mooy injustice, buur bu ñëw di jaay doole, ñu moytu ko ba teg ko fee. Même ñun bi ñu demee ba Kajoor tas.
Tey Ndakaaru gi ñoom ci foofu la ñu, non, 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 baal ma kii rek, ci ñooñu tamit am na lu ñu defaat ci seen biir loo xam ne dana leen moytu loolee. Kon bu ñu demoon bay teg suñu justice.
Diggante Diggante Lat Dior ak kii Demba War sax.
France Demba War, voilà. Kon loolu noonu, kon tey France mi nga xam ne moom la ñuy nekk, bokkuñoo ak moom ay réalité. Ñoom réalité bi ñu teg, bi ñu amee, dañu am ak problème diine. Kon ñun amuñu ak problème diine, waruñoo bokk ak moom suñu constitution. Foofu laay waxee. Kon gars yi tëju tey war nañu xool loo xam ne daf ñuy propre ñun Sénégal. Gën la wuñ ñu lu bari, mais dañoo topp di jëggaani te fekk ñun li ñuy jëggaani yëpp mi ngi ci biir. Maa ngi tuub.
D'accord. Thiam, rapidement ci procès bi nga xam ne moo opposé wu Mimi Touré ak Mansour Faye, gis nañ verdict ba ca mujj, mais réaction bi nga xam ne Mansour Faye def na ko ci wàllum li nga xam ne moom la ñuy wax dañ leen di toppee wala ñu épinglé ko ci li nga xam ne moo di rapport.
Waaw, lenn mu mën a am mooy Mansour Faye deful dara. Laalewul dara.
Takkewul dara.
Takkewul dara. Wala mu def dara, mu xarañ torop ci mën a nëbb affaire yi. Mu wóolu boppam ni maa ngi nii. Loo leen seet doo leen ko gis.
Waaw.
Loolu moo mën a am.
Est-ce que da doon testé gàllaajam?
Waaw, de toute façon.
Procès Mimi Touré da ci doon testé gàllaajam.
xam nga Ñetteel bi nag mooy l'avenir nous jugera. Du dëgg?
Waaw.
L'avenir, affaire yaa ngi ñëw. L'avenir nous jugera parce que affaire duñ ko bàyyi. Léegi nag li may wax ci Mimi Touré mooy c'est une dame la bi nga xamee ni ku ko boole ci affaire yi, dina boole bokk ci ñiy jëlaat Sénégal teg ko ci yoon. Loolu moom mi moom ya même ba mu nekkee sax ci ministre ab kii Macky Sall, kenn yebu ko. Gis nga, bokk na ci personnes yi nga xam ne fii ci Sénégal jamono bi mu bokk na ci ñiy teg Sénégal ci yoon.
Am na lu may yëg de.
Waaw, loolu daal, loolu laa ci mën a wax. Yal na ko Yàlla may dëgër, yal na ko Yàlla dëgëral nag. wax dëgg
Mais il paraît que ñoom ñaar ay doomu ndey lañu woon de.
Mais loolu mooy xola, loolu la dëgg di doxee.
ñoom ñaar ay
Gis nga, xola, loolu la dëgg di doxee. Gis nga
Mansour Faye ne waroon naa bañ a porter plainte Mimi nag.
Non, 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 noonu la dëgg di doxee. Non, Mansour Faye Non, mais Mansour Faye nag, ñoom dafa mel ni ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñi ngi kàttan bi ba tey.
nga xam ne ñun ñëpp wax nañ ci rapport bi.
Ah, mais nii la dëgg di doxee su ma dem. Gis nga, nii la dëgg di doxee. Bu fekkee dëgg rek moo tax. Alxuraan moo ko wax, nee na bu fekkee ne da ngeen wax dëgg ngir sama jëmm kese. Walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina, donte sa bopp lay dal dëgg bi, wala say ñaari wayjur, wala sa jegeñaale, dëggal ngir dëgg, waxal dëgg rek ngir man. Noonu la dëgg di doxee. Après bu ñu ànd, ñu àndaat. Parce que ñii nga gis nii, xola, def nañu nii, mais avenir mën na tax ba ñu àndaat.
Ñu àndaat.
Nañ teg, xola, nañ ko Gis nga mbir mi, nañ ko teg ci dëgg rek.
moom. Ah, c'est important.
Et loolu dañ ci interpeller suñu président ak Ousmane yëpp, nañ ko teg ci dëgg rek ngir Sénégal mën a dal. Tant que ñu ngi koy teg ci dëgg, Sénégal day dem ci kanam. Léegi nag Mimi Touré moom, nañ ko ñaanal Yàlla parce que bokk na ci daam yi nga xamee ni ay nitu valeur lañu. Nañ leen ñaanal Yàlla ñu avancé te et puis lépp li nga xam ne moom la ñu mooy seen gàkk-gàkk, Yàlla ñun buñ ko subir. Lépp li nga xam ne mooy seen mbaax ak seen yéene, yal na leen ci Yàlla jàppale. Man daal loolu laa ci wax.
Am na solo, merci beaucoup Thiam. Alors monsieur Seck, ba tey yaa ngi suivre procès Mimi Touré ak kii di Mansour Faye. Gis nañ ni yoon tranché na ci seen diggante ginnaaw bi mu ko toppee diffamation. Yoon daat na koy dàkkal ba pare nag daal di koy inciter à ce que mu fay lépp lu dépense yi nga xam ne moo am bi procès bi tàmbee ba léegi jëmale ci Mimi Touré. Moom moomu même Mansour bi moo def réaction ci postam, wax ni benn rapport mosu ko épinglé, waaye it aussi il ne le sera jamais ci li nga xam ne moo di rapport. Ban réaction nga ci am?
Ok, merci. Thiam dafa wax am lu mu wax ci Mimi Touré. Yàlla def ñu xamante, ma xam ko. Ñu xamante bu baax. Li mu wax yëpp moo nekk ci moom. Jub na, liggéeykat la.
Jàmbaar la.
Waaw, que mu nekk ci ñun, ñàkk nekk ci ñun, am loolu amul solo. Man ni ma ko miinee, miinee ma ko sax Mansour Faye.
Ndeysaan.
Mais il faut tamit nit ñi di wax loo xam ne maîtriser nañ ko. Gis nga, un ministre joxewul marché.
Ci ministère yi.
Joxewu ko. Marché dafa am fu muy jaar. Yow mën nga dem ci benn saa mi mën na yor entreprise. Soumissionné, ministère bi soxla def marché. La def appel d'offre, lancé ko. Saa mën na dem ci ministère ba soumissionné, gisante passation fi marché yi war a jaar.
Ba gagné.
Dugg ba génne ko te du xam ministre bi. Doo gisanteeg ministre. Doo toog ak moom. Ñëw nga ba ministère bi gagné marché te ministre bi du ko yëg. Parce que bu ñu boo dugalee sa dossier ci ministère.
Ci ginnaaw mi di ree.
Waaw, boo dugalee sa dossier, bu ñu lancé appel d'offre, nga dugal sa dossier. Dossier yooyu noonu dañ koy àtte. Xam nga ñan ñoo koy àtte? Ministère des finances. Foofu la ñuy yóbbu dossier yi, ñoom ñooy xool dossier yi ci gën a baax.
Ñu xool ne diw la ñu bëgg a jox marché bi. Boo gisee le problème de Cheikh Dieng ak, nga baal ma, ak kii Cheikh Tidiane Dièye. Est-ce que xam nga li les directeurs généraux sax ñoo gën a mën a joxe marché sax que ministres yi? Xanaa xamoo loolu? Direction générale.
Ministère yi DAGE ñooy.
Ministère yi DAGE yi ñoom ñoo yor d'habitude. Gisoo problème yëpp DAGE yi.
Moo tax DAGE seen dossier mu nga ci table.
Ñoom ñëpp ci DAGE yi lay jógee. Te fi may terminer, gis nga rapport, xam nga nu mel. Audit mën na ñoo dugg fii, xoola seen Sénégal 7 bi, dem service informatique, dem service logistique, comprendre nga, gis fa ay problème, ay scandale. Mais ñoom bu ñu def rapport, du ñu bind ne du ñu xool ki ko yor de, dañ ñaan Sénégal 7 am na ay scandale yu ñu fa gis, kan mooy personne morale bi? Ñu tudd tur bi. Léegi nag, léegi sénégalais dañuy jël lépp teg ko ci kaw personne morale ba. Te alors que bu.